Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV. Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bi.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am. Moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV, ñu waxtaane Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi, 77 250 16 61, nga yegg si fii ci Solution TV, ñu waxtaane safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem muy dem Seex Rafal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, santaat nañu leen bu baax a baax, gërëmaat leen ci ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun ci seen émission bi nga xamante ni dañ koo jagleel safar gi. Indi nag ay ñoo xamante ni dañuy jàng ci xasida yi, ñoo xamante dañuy tagg, ñoo xamante dañuy sikkar, waaye nag ñoo xamante ni dañuy waxtaane Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, tukki bi nga xamante ni tukki woon na ko ak nekk gi nga xamante ni nekkoon na ko fii ci biir Sénégal ak gox yu fasantikoo yi nga xamante ni jaar na fa, waaye ak xasida yu bëri yi nga xamante ni bind na ko, waaye ñooñu njabootu boppam ni mu leen yare ba ñuy yare loolu lépp, incha allahu rabbi dinañ di dalal boroomi xam-xam ñuy waxtaan ak ñoom. Tey ji nag plateau bi yéen a ngi fi am Sidina Omar. Sidina Omar di ab conférencier boo xamante ni fas yéene nañoo ànd ak moom tey jii, waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu si Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, xasida yi Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ak tukki bi Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, dëkk yim sanci Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ak i seexam. Daañu si waxtaan ak moom bu soobee Yàlla. Waaye nag sama wetu càmmoñ maa ngi fi feggoog Serigne Bassirou. Yaakaar naa ne gis ngeen ko bu baax a baax a baax, borom defe naa nañ génn Touba. Moom nag incha allahu rabbi dinañ waxtaan ak moom si lu sabab màggal gi, waaye it dinañ waxtaan ak moom si jëmmi màggal gi, dinañ waxtaan ak moom it ci ñi nga xamante ni ñooy màggali ak dal ya ak na dal yay doxeek yépp, incha allahu rabbi daañ ci waxtaan ak moom Serigne Bassirou. Sidna Omar, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dayxi azil ajila bil bishri maa madadi xata uqima li diinillahi arkana. Xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbiha ikramin wa xultu bax baxa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba lim naa la liggéeyal maamam ja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye noonu la ñuy def di ziyaar mboolem kilifa yi rek, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Yow tamit Baye Assane, ñoo ngi lay ziyaar baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne ñoo ngi lay bàyyi xel baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Foofu nga nekk foofu la rek, incha allah lépp na baax. Waaye di nuyu Sëriñ Basiru Ñang mi nga xam ne tamit jàmbaar la, di borom xam-xam, di ndaw, waaye teewut mu nangoo gëstu ci sëriñ bi, ba fépp foo xam ne wax na fa rek ñu xam ne kii li muy wax xam na ko baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi jaral ko lépp tamit. Noo ngi koy siyaar baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Kon Baye Assane, ñu delloo la kàddu gi ba mu dellu siwaat.
Am na solo Seydina Omar. Sëñ Basiru, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Baye Assane, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di wax baada auzu billahi min asseytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi yépp ci réew mi ak bitim réew, di ñaanal a Cheikh Muhammadinil Muntaxa rahahullah wa ataala baqaa, sun borom yàggal ko, guddalu fanam, wérali cëram ba lim yéenee liggéeyal ummati Cheikhul Xadim mu defe ko nam ko bëgge. Di nuyu ñuy topp ñëpp, di siyaare sunu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ fekk si tey ci jotaay bu am solo bi, muy Baye Assane Mesere, ci émission bi nga xam ne mu ngi koy amal, muy émission safar gi, nga xam ne mooy émission boo xam ne ci la ñuy tànn borom xam-xam yi ràññeeku yi te mën a taxaw lool ci liggéey Sëriñ Tuubaa te ñu ràññale leen ci.
Waaw, buñ ci limee sunu jëwriñ ji ñu àndal rek muy Seydina Omar, doy na sëkk ak ñeneen ñi fi jot a jaar ñëpp. Jërëjëf.
Am na solo Serigne Bassirou. Waa Seydina Omar, def nga daara?
Waaw, man def naa daara, waaw.
Daara jan nga jaar?
Géejawaay. Waaw, jàkkaay murit.
Jàkkaay Jàkkaay murit.
murit. Waaw, cité Jonxom, ku ñuy wax Imam Ndiaye. Moo ma jàngal alxuraan.
Imam Ndiaye.
Imam Ndiaye, Imam Malick Ndiaye. Maa ngi koy ziar baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di ñaan suñ borom gën a guddal fanam. Defal ko ay xéwal yu bëree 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 bëri ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, ba mu fa jógee tamit maa ngi doon jàngee ci institut Al Azhar bi.
Macha Allah.
Bi nekk Géejawaay. Fa laa jàngee ba am fa bac.
Am na solo.
Waaw.
Kañ nga tàmbalee gëstu sëriñ bi ak i kiimtaanam?
Waaw Baasan, xam nga ñun moom dañ di ay murit. Juddee ci këru murit, nga xam ne boo fa juddee moom da ngay ñëw rek fekk ñuy waxtaane sëriñ bi.
Nga waxtaan.
Waaw, ngay waxtaan. Damay faral di tooñ sama gaay yi naa leen man waxtaane sëriñ bi dama ko fooye. Waaw, heure ba ma fëggee rek mën na ma laa waxtaanal sëriñ bi.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne nag biñ ci gën a fés mooy daayira ansaar bi nga xamante ne bi moo nekkoon ci école bi, muy ansaaru diin. Nga xam ne Al Azhar yëpp am nañ ko.
Waaw.
Ñu nag ba ñëwee ci école ba rek dañoo bokk ca daayira ba. Ginnaaw ba ñu bokkee ca daayira ba, chaque àjjuma ci ngoon lañ ko daan amal. Léegi nag dañuy def chaque daayira ñu jox kenn mu waxtaan, ñu jox la benn thème nga gëstu ci, sonn ci lool, yaatal ci. Bu ko defee nga waxtaane ko. Loolu tamit bokk na li ñu gën a dugal ci waxtaane sëriñ bi. Waaw, nga xam ne boobu ba léegi ñu ci nekk di nab nabi, di gëstu téere yi sëriñ bi ak téere yi nga xam ne boroom xam-xam yi aussi dañ ko bind ci moom.
Yomb na?
Waaw, yombul. Yombul, ndax dégg naa ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall danaa wax naan létti mag gone du ko firi. Waaye dañ ciy barkeelu rek. Ndax Serigne Touba ku nekk xam na ne moom dafa yaatu gannaaw. Waaye ñu ciy nab nabi rek di ci jiima góorgóorlu. Ndax sëriñ bi moom dafa jafee waxtaane. Ni mu yombee waxtaane, ndax lépp looy dem bay wax rek, même boo ko waxoon ci sëriñ bi te nekkul loo xam ne nekk na sa bopp sax, bis di nga dem ba dajeeg moom foo xam ne sëriñ bi bind na ko. Wala mag moo xam ne fekk woon na jamonoy sëriñ bi mu nettali ko mu demee noona. Waaye des fois tamit nga def ci loo xamante ni gars yi duñ la ko baal.
Waaw.
Ndax waxtaan wi dafa xaw a jafe lool wax dëgg yàlla.
Am na solo sëriñ bi. Xam nga ñaata tukki la tukkee, jot nga koo xam?
Waaw, sëriñ bi de am na luñ ci xam baasan. Ndax damay faral di wax gars yi ni leen sëriñ bi moom dundam gépp ci ay loxo la ko nekk. Ndax yow dongab daara nga. Xam nga ne ku nekk ci daara amoo liberté. Sëriñ bi ci kërug daara la gënee àdduna. Bi mu fa gënee àdduna la muy jàng yëpp fa la ko jànge. Te école bi mu doon jànge tamit mooy école bi ñëpp bëggoon a jànge, muy daaraay baayam Sëriñ Mor Anta Sali. Ndax boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Basiru dafa wax ne jamono jooju école bi Sëriñ Mor Anta Sali mooy école bi gënoon a mag, gënoon a siiw, ëpp ay élèves. Wa kaanat madrasatuhum tilka min aksaril madarisi talaamisatan wa ashhariha. Nga xam ne boo jàngoon ba jeexal sax te jaaroo fa, doo am lu la neex. Kon sëriñ bi foofu la gënee àdduna, jànge fa ba nekkaat ci biir daara ji moom sëriñ bi di wayaat ay téere yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo bindoon, ñu koy jàngalewaat ci biir daara ji. Waaye comme ci tukki nga wax, ginnaaw bi mu nekkee ci daara ji ba way juróom wàcc ab liggéey, muy Sëriñ Mor Anta Sali, bañ doxalee at ak tuuti rek ci la ko mbir mi dikkal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko liggéey bu sell bi nga xam ne moom la ko jox. Waaye dëkk bi mu njëkk a sanc moom sëriñ bi muy Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam mooy dëkk bi sëriñ bi njëkk a sanc. Nee na li tax awma ci sago moo Tuubaa bi ma koy sanc dama ci am ndigalal sama borom subhaanahu wa taala. Waaye nag ba mu ko sancee ba nekk fa ay diir rek dafa dem sanc Tuubaa. Nga xam ne waaw 1886 la ko sanc moom Daaru Salaam. Ñaari at la fa def, 87 88 mu sanc Touba. Waaye bi mu sancee Touba tamit suñ borom dane ko noon yi war ngaa jëflanteeg ñoom te mënuñu laa fekk dëkk bii di Touba. Ci la sanc Mbàkke Bari 1895.
Mbàkke Bari.
Waaw, bi mu sancee Mbàkke Bari nag.
Mooy fi màggal gi amoon.
Gi amoon keroog.
Waaw.
Nga xam ne bi mu sancee Mbàkke Bari googu 1895, foofu nag la jëflanteem ak tubaab bi tàmbulee. Bu fekkee ay tukki ci réew mi moom, ku nekk xam na ne bi ñu ko jëlee keroog Mbàkke Bari, nga xam ne sax moom moo daje gaa yi ca fajari gaaw ba la rañaane Bari, dajeeg tubaab ba jeewal. Xam ne yendu fa fanaan fa, lu mel ni Kokki sëriñ bi jaar na fa, lu mel ni Louga aussi sëriñ bi jaar na fa, dem Ndar def fa diggee ku gàmm, ñu indiwaat ko Ndakaaru. Biñ ko andiwaatee Ndakaaru nag ci lañ ko jël yóbbu ko ci géej gi, nga xam ne mooy tukki bu mag bi nga xam ne sëriñ bi tukki woon na ko. Waaye nag bi mu demee ci géej gi ba def fa 8 at yu manqué 4 weer, dafa ñib siwaat ci réew mi. Waaye bi sëriñ bi ñib siwaatee ci réew mi tuuti la fi toog, ñu yóbbuwaat ko gànnaar. Kon muy ñaari tukki yoo xamante ne bi génn réew mi.
Biñ ko jëlee gànnaar tamit dañ ko andiwaat ci yéen Jolof, nga xam ne 1903 wala 4 la dem fee nga xam ne moo di gànnaar, ba 1907 la ñibbisiwaat dem ci yéen Jolof. 1907 ba 1912 Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof la ko def. Bi mu jógee ci yéen Jolof mu ngi dem Njaareem 1912 ba 1927 ni mu wuyjee boromam. Kon bu fekkan ay tukki yoo xam ne yu génn réew mi la, mën nañ ne tukki yooyu la sëriñ bi tukki yoo xam ne génn réew mi. Muy tukki boo xam ne nag tukki bu yàgg la.
Tukki bu yàgg la.
Waaw.
Mais ni nga ma waxee nii, est-ce que sëñ bi kon moo yar ak njabootam?
Waaw, sëriñ bi ku nekk xam na ne dafa defaroon ñoo xamante ne bii bu wanee gannaaw lépp lu mu daan taxawee dinañ ko mën a taxawee. Xam nga baasan échec mi ngi yem ci nga defar sa bopp ba mën a defar ay nit te defaroo keneen. Sëriñ bi dafa defar ñoo xamante ne bii buñ ko sañee ne wax, maanaam fépp foo xamante ne bii nekku fa, taxawaay ba mu fa war a taxaw ñooñe dinañ ko man. Ku mel ni borom Daaru Muxti. Ndax keroog bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi ba njaboot gi taxaw, dana leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Nga xam ne boo xoolee maam Cerno moo leen yar jàngal leen, Sëñ Fall daana ko wax. Seen baay Cerno dañoo yar ba ñu ne nër, jàngal ñu ba ñu ne ar. Waaye tamit sëñ Daam Abdourahmane Lo doon na leen jàngal alquraanu karim. Moom ñoom njabootu sëriñ bi. Waaye nga xam ne li sëriñ bi daan nekk ak ñoom sax bariwul. Ku ci mel ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal, nga xam ne moom sëñ Tuubaa leen dalal ci Daaru Rahman, ñu koy wax Daaru Naar. Sëñ Tuubaa leen dalal ci loxol boppam ba suuratu Yaasin. Ci lay am ab génn delloo leen sëñ Daam Abdourahmane Lo. Nga xam ne jàng nañ fa njàng moo xam ne sëñ Fall daana wax naan kama joxe woon muy sëñ Tuubaa, ku mu joxewut te joxula kam ma joxoon xam naa ci alxuraan loo xam ne xamoo ko. Ba ñoom ñaar ñooñu muy sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fall, bi sëñ Tuubaa dem gànnaar yóbbaale na leen. Nga xam ne fa la leen tàmbiya tarbiya. Waaw, gànnaar. Nga xam ne bépp liggéey boo xam ne mag ñi daanañ ko liggéey gànnaar, Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal dañuy ànd ak mag ñi di ko liggéey. Waaye tamit doon nañ jàng xeeti xam-xam yu raar yi nga xam ne amu woon ci réew mi, nga xam ne naar yi nekkan foofa watt nañ xam-xam boobu, sëriñ bi daana leen booleeg naar yi ñu leen di jàngal xeeti xam-xam yooyu. Waaye sëriñ bi joxoon na leen téere yi tamit, ne leen di leen ubbi rek na ci seen i bët di tege. Maanaam gaaw gee mokkal ak ñàkk gee fàtte man sëriñ bi maa ko warloo. Waaw, nga xam ne kon sëriñ bi ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha am man chance boobu taxoon sëriñ bi. Ndax tey jii boo xoolee ku mel ni sëriñ Basiiru Mbàkke, bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi booba gën a gudd àdduna, nga xam ne dafa batale bàyyi fi. Bi muy dem la wax maam Cerno ne ko soxna Fatima di maam, xam nga mooy waajur sëriñ Basiiru, ne ko gan gi mu àndal su gënee àdduna sama gannaaw, ne nga tuddeel yonent bi alayhi salaatu salaam bu dee góor, bu dee jigéen nga tuddeel ma ko soxna Xadijatu radiyallahu anha. Nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba am 6 mois wala 4 mois la sëñ Basiiru gënee àdduna. Nga xam ne même ci at mi rek, nga xam ne taarix ba moo di ama jëy sasin, moo di at ma, moo du lëlib sëriñ Basiiru mbég ma. Nga xam ne kon sëriñ Basiiru ci ginnaaw sëriñ bi la wane ginnaaw. Bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki bi la sëriñ Basiiru yi soog a gis sëriñ Tuubaa. Nga xam ne kon bi sëriñ bi ñibbisi, sëriñ Basiiru war naa am juróom-ñaari at yu tegal dara. Nga xam ne kon sëriñ bi toogaatu ci réew mi lu yàgg, ñu jëlaat ko yóbbu ko gànnaar. Biñ ko jëlee gànnaar daal di ko indiwaat yóbbu sëriñ bi ci yéen Jolof. Lu mel ni njaareem ak yooyu noonu, ku mel ni sëriñ Basiiru ak ñeneen ñi daa nañ ko fa fekk. Wax dëgg yàlla. Waaye nag ñu ci ëpp da leen a yaxaloon Touba, nga xam ne des fois dañ fa daan jóge ñëw ziyaare ko delluwaat. Waaye ku ci mel ni sëriñ Basiiru taxoon na woon ak moom ba yu bëree bëree bëri daana ko nettali ba ci tukkeeb géej gi. Nga xam ne boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, sëriñ Basiiru ne na sax bis damaa toog, fere yi toog, ne na sëriñ bi di nettali tukkeeb géej gi, nga xam ne fere yëpp wër ko. Tukki bi sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne nañ koy waxtaane, ndax day yokk murid di Pastef. Maanaam bi fere yëpp toogee, sëriñ Tuubaa di leen waxtaanal fi mu jaar ci géej gi. Nga xam ne maa yomba googu sëriñ bi ne xayra xuruuji ruux yi, lu dul sama ruux gi dañ sama yaram wi rek dañ naa ko maa yomba. Bi sëriñ bi nettali fere yi toog wër ko ba ci yàgg, kenn ci mag ñi li sëriñ bi nettali metti na lool, mu daal di yooxo daal di daanu jël. Fa taawaha ahadana wa tawajjaa wa xaala lillahi ma ashadda hadil balaa. Mu daal di daanub jël ne ko Mbàkke, maa ngi waat ci yàlla ne nattu bii la sa borom tegoon mosuñu koo teg kenn. Kon li ma la wax nii, sëriñ Basiru mi ngi toog ci jataay bi. Ndax sëriñ Basiru ne fa tabashama sayxuna radiyallahu anhu, ne na sëriñ Tuubaa daal di muuñ, jël kaala gi def ko ci gémmiñ gi, ne ko shadid, metti na lool, walakin ma adda allahu min an yakuna lam yaqa, li anna al makanata wal xuswata allati mukkintu minha ma kaana li yakuna ila bi sababin yuwaasiya asama wal amru walillahi kadhalika. Kon sëriñ bi taxoo woon na ak ñoom, waaye ba sëriñ bi taxoo ak ñoom booba tamit nekk nañ ay lii nga xamante ne bi moo di ay mag. Waaye Bañ ko gënee yittewoo, ni ñu koy waxee, doon ay tuut tànk, sëriñ bi di dem ci géej gi, nga xam ne ñenn ñi sax dañoo tawatoon, waaye teewul sëriñ bi bàyyi leen fi ngir liggéey la suñu borom subhanahu wa taala, liggéey bu mag bi nga xamante ne bii moom la ko liggéey doon bàyyi sax. Kon jërëjëf.
Am na solo lool. Xam naa ni ci kanam tuuti dinañ dikkaat, ndax dégg naa nga tudd Mbàkke Baar yi, waaye boo leen dem Touba tey ji, boo weesoo Njaaréem, bala ngaa dugg Touba am na dëkk bu nekk foofa, dem naa fa, damaa xamutut ñaan fii la néegu maam Jaaraak fii la ah.
Mbàkke, Xuru Mbàkke.
Xuru Mbàkke.
Xuru Mbàkke.
Xam naa foofa da nga fa dikk ak yeneen dikk yeeg yeneen.
Ak yeneen dëkk yi, waaw.
Incha allahu rabbi, leeral fu mu fi jaar rek.
Incha
la mu fa jot a daal di def, incha allahu rabbi. Sëñ Bachir, yaa ngi si télé bu mag bi di Solution TV, initiative bi El Hadj Sa Ndiogou ak son bu ñu leen di ñaanal. Jaar nga daara?
Waaw, xam nga man moom bàyyi san sama lépp daara la. Waaw, man moom doomi daara la ba tey nii may waxee yow.
Yaa ngi daara.
Dongob laxasaayu la. Sëñ Sëñ Bas mu sëñ Mour Moussa Dieng rek laa yaakaar.
Macha Allah. Sëñ Basiiru moom Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Sama lépp.
Touba Xayra.
Touba Xayra, waaw.
Macha Allah.
Waaw, lépp na ci man di ko yéem moo ko def ci man. Waaw.
Voilà, léegi yow ngay ñëwit di waxtaan. Muy jamono fi mu toll. Ndaw ñenn ñi ñu ngi jéem a rayante di fubali, dem bitim réew, ñi leen di jàppale. Yenn ndaw ñi ñu ngi sonn musique, ñu ngi song musique bi. Ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi dem seen yoon. Yenn ndaw ñi ñu ngi dugg si leneen. Yenn ndaw yow nga daal dugg si daal waxtaane sunu mag ñi, maanaam taxawaayu sunu mag ñi, rawatina Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul ku njabootam ki seexam. Lan ma waral loolu?
Bi ci jiitu dama am sens. Waaw.
Ndax footballeur nga naroon a doon.
Waaw, ndax li ma waroon a doon te doonuma ko, laay sant Yàlla.
Est-ce que.
Waaw, ndax boo jàpp ki ëpp sens ci kaw suuf mooy ki am Sëñ Tuubaa.
Te am nga ko.
Waaw, te am naa ko.
Est-ce que.
Surtout nag bokk di ko waxtaane, ndax damay wax ne réew mu ne ak la ko Yàlla xorome. Fi mu toll ni Màkk ak Madina, Rasulullahi la ko Yàlla xorome, waaye Sénégal Sëñ Tuubaa la ko Yàlla xorome. Fi mu toll ni bu fi amutoon Tuubaa amul, Muriti amut, Sénégal ay gën a raw Gàmbi ci dellu ginnaaw. Fi mu toll ni Gàmbee ko rew, Guinée sax a koy tane. Waaye fi mu toll ni xorom si lépp boo ko gisee mooy dëkk bi ak jëmb ji lépp sëñ bi la ko Yàlla xorome. Bu ñu Yàlla nattoo nag ñu koy waxtaanee, sant Yàlla. Sénégal nag mooy réew moo xam ne li leen arrangé rek. Da ngay seen gone gu génn mën a football, ñu ne am na talent, nan ko jàppale. Mën a musique, ñu ne talent bi. Mën a waxtaan, ñu ne la demal liggéey. Waaw, li leen arrangé rek. Keroog maa ngi koy wax, maa ngi wax ne bàyyi sax li ñor gars yi mooy fi mu toll nii Sénégal rek ngay séen.
Sëriñ bi lii waxaat ko de, lii war naa jàll.
Déet, dana ko waxaat tam gën a jege micro bi. Il faut nga gën a jege si. Te nga wax ko bu baax, ndax lii gars yi dañ ko war a dégg. Sénégal.
Waaw, dama ne Sénégal mooy réew moo xam ne maanaam boo mënee football, ñu ne am na talent, nan ko jàppale.
Waaw. Boo mënee football, Wallaay ndeysaan.
Nga ne ci musique bi, ñu ne booy bu am talent ngi, nan ko jàppale.
Wallaay ndeysaan.
Di ko yëkkati. Nga mën a waxtaan wala nga ne ci diine ji, ñu ne la demal liggéey.
Demal liggéey.
Waaw.
Lay dëgg la.
Ñun ñu ne ci Sëñ Tuubaa nag.
Man kay loolu ma jaaxal.
Xam nga day réew moo xam ne li leen arrangé rek, seeni njort rafetut. Waaw, fi mu toll nii boo amoon xaalis jur doom ju wéradi, ñu ne moom nga sacrifié. Waaw.
Maa ngi dëgg de, da ko saraxe.
Boo juree doom ju wéradi am xaalis, ñu ne moom nga sacrifié. Fi mu toll nii Sénégal dong ngay seen nit ku faatu, ñu xool yëf bi bàyyi piis. Loolu mooy waral ne li leen arrangé, te Wave bi pourtant mën naa ameel Orange bor ba Tigo, mais Tigo piis yi mën naa ameel bor Orange ba Tigo, waaye Wave bi la ñuy xool bàyyi piis li leen ñor. Ñun nag xam nañ ne Sëñ Tuubaa ñu ñor.
Waaw.
Waaw, am nañ fulla ju doy na nag, kuñ ci bëgg a déstabiliser nag ñu suqi la sànni. Waaw, ni Sëñ Fallu waxoon, man fi laa nekk nikk, ku ne ko ñàpp ma ne la ñàpp, ku ne ko fi ñukk ma ne la fi ñukk.
Waaw.
Ci laay jàpp, ci laay bàyyee. Waaw.
Am na solo. Mu mel ne ñi ngi waajal màggal gi, sëriñ bi woote ne kaay leen ngeen sant le ma Yàlla. Ak yi siy topp yépp. Màggal gi lan mooy sabab bi?
Waaw, jërëjëf. Sababu màggal bi sëñ bee ko waxal boppam. Keroog maa ngi koy wax, ma ne leen demuk sëñ Tuubaa gi bu amutoon ñu woddoom ngeer lekkum ñax dooni tubaab dee dem safara. Te loolu sëñ Moussa Ka ko wax, bu dutoon ak demam gi kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Sababu màggal gi nag mooy génnuk sëñ bi. Génnuk sëñ bi nag bàyyi san buñ koy wax dañuy wax contexte bi sëñ bi génn. Xam nga ñu bëri doo yaakaar na tukki tukki la rek.
Waaw.
Sëñ bi nekkoonu fi ñu jekki-jekki njëkke ci moom de. Daa am ci ñeneen ñun njëkke doog a jaar ci sëñ bi.
Contexte bi sëñ bi génnee, ngay laaj ban la. Ak jamono ji sëñ bi génn lu ko jiitu. Lan la fi nasaraan si def, colonialiste bi, ak lan la fi buuri àdduna yi def. Loolu moo mat a laaj. Am na ku ñuy wax man jaxeer, ci buuri Saalum yi la bokk. Boo daan takk soxna, ñetti fan yi njëkk yi moo koy fanaanoo te yaay joxe dépasse.
La ilaha illallah.
Noteel googu amoon na fi.
Yal na ko Yàlla
Boo xoolee Amet Xoja ak Ali Xoja, ñett ñaari rakki Maba Jaxu Ba yooyu, kenn ki da ciy jël soxna, mu ne ko indi ko ma fanaanoo ko te na joxe dépasse bi muy njël gi. Maba ne ko tinuma ci ngir diine ji mi défendre. Maa jaxeer yónnee ko xooxi buy. Xooxi buy mooy boo bañee ma xeex yow, fanaanoo soxna si baa ma engagé la. Mu engagé Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba faat ko. Buuri àdduna yi injustice bu leen neex lañ doon dund. Njëkk dem ak Sëñ Tuubaa laa lay wax rek ne la dem gii.
Fii si Sénégal gi injustice boobu amoon na fi.
Coono yu ne. Nit daan na bay ab toolam ba mu ñor, buur xool ko mu naat, mu ne boo demee ne baa dig bu mu fa tegati tànkam. Araam na ci moom.
Te du fa demati.
Déet, araam na ci moom. Sa soxna daan na daagu ci pénc mi, buur ne na fanaan si. Daan nañ toog di dama ko yoote noonu, buur ne leen dem leen bàyyi mbooy gi. Te mënuñu ci dara.
Li mu wax dañ koy def.
De Kajoor daan nañ toog ba mu yàgg, ñu ne bàyyi diw bëri nag jur, am nay naka ki xar, ñu ne waaw, buur ne xaaral ma ñëw lëli ko. Lëlu mooy jekki-jekki dem jël alali jàmbur jëpp. Ba noppi di xeexoo ci seen biir, waa réew mi dund coono suba ngoon guddeeg bëccëg.
Boobu ana Sëñ Tuubaa?
Boobu Sëñ Tuubaa feeñagut, moom siècle rabia asara la feeñ, 1270. Ñi toog tuuti am keneen ku dugg si waat tey gan, waaye nag lim bu tuuti waaye ami ngànnaay, muy nasaraan si colonialiste bi. Demal ci Afrique mon Afrique bu David Diop, coono yi nasaraan si doon teg africain yi. Bin fi duggee yor almetrias, yor li ñuy wax kanu, yor li ñuy wax madaafix, te Sëñ Tuubaa jëfe naa jëfandikoo na baat boobu ci yaa jumlatan xadd sallasu bi dalalihim, ci wasannantumu annal madafia indana wal kullu minkum sooxilan wa yuasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdullahi wa huwa al amidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni li wajhillahi jàlla ujahidu. Doog cee teg inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abudan qadiman wal muhayminu sahidu. Bayit yooyu mu ngi ci wax bi ne ko jihadiste nga, mu accepté ko ne mais conditions yi danoo wóote noonu koy def, man ragal Yàlla xam-xam laa ko doon defee, ñi ngeen engagé ko fital ak kanu lañ ko doon defee. Bokkuñu, ça fait deux. Boo duggee it ci nasaraan si bi ñu fi duggee, fekk buur yi àdduna yi not, yaa ngi dégg, di dund ci kaw nit ñi, ñoom it ñi ñëw not leen di dundaat ci kaw nit ñi. Interdit diine ji lu bari, interdit école yi français yi ngay dox ci seen autorisation. Samba Laobé bi mu leen engagé 1886 lan ko faat. Lat Joor ni leen raay bi du fi jaar, ñu ne ko ah, jàmmaarloog moom faat ko. Jéeri Joor Ndeela bàyyil njaayam jaam, mu lànk jàmmaarloog ñoom, ñu nar ko engagé ñi mu faat boppam. Nasaraan si ne day yomb, dagg benn loxo baak bopp ba yóbbu France. Boo demee ci Birima ca Njoob lan ko faate moom it. Wenn ndeela kumba boo gisee it noonu lañ ko def. Saa xujja doom njaay ñi faat ko. Bantaari biram ñi faat ko mexe. Birima Koddu tëng ñi faat ko tëng. Calaw ñi faat ko ca ngay. Njàmbur la déggen ba ŋaaj. Koddu kumba jaariñ ngoy siis pëq jabar jaal Alburi ñu jox ko leetar ne ko bu ma la fekk Jolof.
Mu def naan.
Waaw, mu génn ngir bañ Jolof rab. Ndax xamoon na ne nasaraan si dana ko fa fekk te dana ko faat.
Nasaraan yi
Moo tax sëñ Moussa Ka ne amoon na fi ñuy yori fital. Ma amoon na fi mbër yoo xam ne dan daa yori fital. Tubaab bee tax seen mujj wóoteeg Serigne Touba. Amoon na fi ñu daa waaree kay yori kurus tey sikkar. Tubaab bee tax seenu mujj wóoteeg Serigne Touba. Xam nga Faidherbe boo fa demee, Faidherbe bu rek, jëmbi Faidherbe bu rek, Leclerc ñëw, bu Merle ñëw, yeneen commandant ñëw, Faidherbe bu fukki dammeel ak ñett la rey, rey fukki sëriñ ak ñett. Fukki sëriñ ak nag ñett. Samori Touré, Biram Siis, Almaami Ali, Almaami Fuuta, Makke doom ja, Alaaji Ali Bukar, Ahmadou Seyxu, sëriñ Mutufa, sëriñ ji sëñ wala laan, sëriñ Caytu, ñoom ñëpp da leen a faat. Sëñ Moussa Ka ko wax, réewum français not na góor yi Sénégal, ñii mu fital leen, ñii mu dugal leen ci seeni gaal, ñii génn gàddaay far dem ba faatu, ñii joxe seeni ngànnaay ndax ñi yaatu. Foofu nanu Samori ca réewi soose, yóbbu Gabon booleeg Baraama Siise, taalub kapur ba ni lakke boulanger lépp ko ci biir laa xawla ma français. Ñoo génne lan bi jur be réewi Ñooro, rey Makke doom ja jàll Fuuta Tooro. Ñoo génne Almaami Ali Bokar, Ahmadou Seyxu doom ji ñu wan ko puutar. Buuri Kajoor yi fi newoon ci baawoon ñoo leen rey, xëy taxawal Tiwaawan, raatale doomi buur ya woon fa Saalum, raatale siin sëriñ si xëy na maalum. Sëriñ si woon diggante Louga ak Njàmbur ñu jàpp leen, kenn defatut ab jàmbur. Ay na sëriñ Makka Siise Baraama xaali ñoo ko ne cas moo rawoon koy xaali. Booba sëriñ bee taxaw nag daal ne maay nama dalub lislaam.
Sëf leen ma jóor leen.
Sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu.
Moo tax nasaraan si danoo gore de. Au moment où Serigne Touba partait en exil, bon nombre de personnes non se signalé. Jamono yi muy lëfe loxoom ne maay défendre diine, amul ku mën a défendre, ku taxaw ne maay défendre diine. Xam nga lan moo tax? Jëmbi Faidherbe bu rek, xam nga ña lan la fi def? 25 dëkk la taal.
Faidherbe.
Ci dëkk Sénégal.
Lan moo tax muy taal dëkk yi noonu? Jaay doole.
Bu amee ak yow problème, dëkk bi mu déparé ba keroog mu yegg ci dëkk bi nga yow, fu mu romb da koy taal, nga ñàkk cee bokk, nga bokk cee ci yam. 2000 nag Faidherbe bu jël na ko ci Sénégal gii, 30 fas, 50 mbaam Sénégal, Faidherbe bu jël na ko ci Sénégal gii nii. Jàpp prisonnier lu tolloog 150 ci ay prisonnier, rey lu tolloog 100 ci ay nit ci waa dëkk bii. La vingt la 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 vingt Waalo, le 25 juin 1855, dugg na fa taal dëkk bi. Le 17 mars ak le 18, dëkk bu ñuy wax Ndiig ak Forsu, Faidherbe bu dugg na fa taal ko. 1855, mois de mai, dugg na dëkk bu ñuy wax dund ba taal ko, rey ña fa nekk, raase dëkk ba, bind ko ci rapport. Dikkaan na it ci le 5 avril 1855, Nayreel di nekk ci Matam, taal na ko, rey fa lu tollu 400 nit moom Faidherbe. Le 27 juin 1855, Sokone dugg na fa taal dëkk ba, rey nit ñi, jàpp leen ay jaam. Le 14 juin 1855, soqi na ay bal yoo xam ne monsieur su ko xam nu mu toll ak lim jël ci ak jur, kenn xamee su nu mu toll. Nga dikkaat ci 1855, dëkk bu ñuy wax Jaabo, Faidherbe bi da leen a tiim, sotti leen essence, taal leen. Ñun condition yi leen doon dund ak tar-tar yi.
Mais Faidherbe Moom amul luñ ko fi tuddee si Dakar gi.
Moo tax Maba Jaxu Ba bi mu dajalee sëriñ si jàmmaarloog moom, donte bataille de Pathé Badiane bi la 30 novembre boobu moo ko gagné ci Faidherbe bi, waaye ñi ko engagé woon ñoom ñëpp da leen a gañ. Contexte yii nag lañu suñ la Sëñ Tuubaa fekk suñuy maam ñi di ko dund, mu dindi ñu Waaw, mu dindi ñu ci colonialisme, ndax nasaraan si bu njëkkee woon ci moom duñ mujj bi ñu jàpp Maba Jaxu Ba bi muy dajale, bi muy màng baayam di yóbbu Poroxaan boobu, Sëñ Tuubaa 15 at la am ne ci biir armée Maba Jaxu Ba màgg jaaxal leen.
Muy na lakk.
Te Sénégal mooy réew moo xam ne li fi Faidherbe bi def lépp tuddi nañ ko statue. Boo waxee ñu ne la ku marqué réew mi la.
Pont Faidherbe.
Boo nee Sëñ Tuubaa mi leen ci génne, ñu ne du fi, waaw.
Nga ne Faidherbe bi lii mu def nii dañ ko fay tuddee dara.
Li mu def lépp am na am na monument buñ ko tuddee Ndar, monument Faidherbe ba am na.
Lii mu wax nii moo ko daal
Yàlla dafa àtte ngelaw lu metti mas na fee jaar daaneel Faidherbe bi. Ñu fay sikkar ne dañ fay def monument Cheikh Amadou Bamba, ñu ne du fi amee ndax li marqué réew mi mu ne su changé monument. Bu ne Sëñ Tuubaa nag, ñu ne murta am monument, tojut fenn nangam. Te pourtant buumi njaam yi moo ko dagg, ndax ba Sénégal di tar tar dëgg dëgg di laaj bakkan, moo taxaw ne sallaltu abidan xadiman bi dalil min aami aysas ila aami rahib ubayaul yowma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Jaayanteeg rasulillahi, takk ndiggam ne xusuuri xalat wal ahlu an yi tafarraqat li maddihi lasi xanxul madilu asiru. Wan ginnaaw ak njabootam, ay këram genk, mu da mu jàmmaarloog nasaraan si Jeewal. Damay wax ne bàyyi san gis nga Jeewal bu doon diggante sëñ bi ak nasaraan si wala Iblis, bu doon ab film la, acteur principal bi fa la dajeeg chef de bande bi muy Iblis ak sëñ bi. Waaye ban dajee ki man xam na kanu man xam, ndax sëñ bee ko not ba noppi bindal boppam ne ay yassa min ni laaw inda jeewali iblisa is naadaytuhu biyaa wali naajaytuhu biyaa nasiru yaa wali kaafaytani iblisa inda jeewali. Ba noppi daal ne billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayruhu at at bila tanaawali. Waaw, loolu lan, loolu nag moo mooy tukki. Waaye li nga laaj.
Mais foofu ma la fi laaj ni daana jekki-jekki wax ni man maay kan?
Mooy sëñ Moussa Ka Waaw, xam nga sëñ Tuubaa wa amma bi nixmati rabbika fa haddis.
Li nga wax nii
Sëñ Tuubaa daan na jekki-jekki wax moom mooy kan.
Waaw.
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 Wax moom mooy kan.
Laqad sabaxtu falaa yaxfaa ala ahad.
Waaye nag li ko sëñ Bay Jaxate wax moo gën a yéemu. Sëñ Bay Jaxate dane ko ku lay sóoru day ndaw tey ndaw lu kenn yërul, waaye ginnaaw Rasulillah yéemoo ko Yàlla sàkk. Waaw.
Ci
Am na solo. Lii moo waral bis bu mag bi nga xamante ni ñu koy def muy safar. Lan moo waral safar get? Ndax ma dégg ñaan safar ak màggal ak kii.
Waaw, xam nga safar mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa génne woon jëm ci tukki bi. Sëñ Musaa Ka daf ko wax: yaa saa ili, yow mi laaj an sababi taxsimi, lu waral màggal gi, yow ma xuruji Seyxinal Xadimi, génnuk sëñ bi. Ñu ne ko kañ la? Mu ne xarajtu yow ma sabti, bisub samedi la génn.
Ñaata fan? Saamina asar, 18 fan. Lu la yóbbu li xidmatil muxtaari. Point boobu rek daa mën a taxaw, li xidmatil muxtaari, liggéey rasulillahi fii sahri safar. Xanaa sax damay wax ne am mbindaan boo ko jëlee ci sa kër, bu kër gi taqee war na ko mën a fubeer, bu dee aw sàkket bu dëngee war na ko mën a daq jubbanti, bu ab xeer dam war na ko mën a sampaat nag. Moo tax mu ne li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Moo tax sëñ bi bi tool bi booyee la doon bay, la yónneen ba waru woon gaaña booyal ko, yaa ko bay. Bu lislaam defoonub tool ñu jëwrin ko waa Tuubaa. Ñu ne ko kañ la? Mu ne ama jëy sës mooy at ma. Ñu ne ko lu mu tombeel? Mu ne lëlu sëriñ Basiru bi kii doon wax. Waaw, safar googu nag sëñ bi génn mooy màggal gi. Waaye safar saa su masaa dellu si, suñ borom natt yi mu tegoon sëñ bi muy 275, boo xam ne day tege ci kaw sëñ Tuubaa, saa su safar ñëwee dañ koy ful. Ba keroog bi mu yegg ci safaru masasin, suñ borom teggil ko natt yépp. Natt yooyu li muy tartar nag, bi ko suñ borom teggilee xéewal ñëw, safar gu ñëwaat muy màggal gu ñëwaat, suñu borom day fulaat xéewal yooyu muy gën a bari. Fi mu toll nii màggalu 2023 dàq 2024 bi doo ko dégg. Waaw, ndax faaw xéewal bëri, mbir mi gën a fulu, gën a jëm kanam.
Rabbaax ya fi iqdaami xayri wara bada fi kulli shahrin shaydu ribxi wa fi safar.
Est-ce que xam naa ni si laay dikkaatee si sëriñ Sidina, dëkk yi sëriñ bi jaar ak dëkk bu nekk lu tax mu jaar fa bàyyi ko fa dem.
Waaw, sëñ Bassane, ñu ngi ziyaaraat baax a baax a baax, di ndokkeelaat sëriñ Bachir bu baax a baax a baax ci yaatal gu am solo nga xam ne yaatal na ko. Waa sëriñ bi, boo xoolee bu mu nekkee ci réew mi, bokk na ci sabab bi tax mu doon sanc ay dëkk. Moom Sëriñ Tuubaa da doon daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, parce que da doon tarbiya mag ñi, te tarbiya laajul ak jaxasoo. Ba ci njaareem googu wax nañ ne bokk na ci li taxoon tubaab bi ne nañ fa yóbbu sëriñ bi. Jamono jooju njaareem ay taax la, te sëriñ bi da daan defar mag ñi, ber leen, duñ jaxasoo ak nit yi taax yi. Ñu ne nañ leen fa yóbbu sëriñ bi, bu ko defee taalibe mi dinañ jaxasoo ak nit ñi, bu ko defee ñu xaw a mel ni nit ñi. Ndax ab murit sax léegi nga koy xool di am nooy kii yi, waaye bu njëkk nit ñi dañ leen a bàyyi woon xel lool. Sëriñ bi dafa wax ne maanaam dama dépassé nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, jaawastu naas wa maa fi aydi naasi. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne ilaa rabbi naasi, ci Yàlla ma bindoon ñëpp laa jëm. Fala ma wasaltu, ba ma àggee, ataaniya, jox na ma nafa naasi, njëriñal nit ñi, wa kafaani dura naasi, mu fekk ci man ay nit ñëpp. Moo taxoon sëriñ bi bi mu nekkee Mbàkke Bari, wax nañ ne daanan séddale reer waxtu timis ba di nodd fajar, te mbooloo mi di jeex, ngir nit ñi di fekk ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Ibra Diop almasha dane taran naasa afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yawmul xajjil akbar lil amal. Ne boo taxawoon sax da ngay jàpp ne bisub aj Màkka am tey fii ci kër sëriñ bi, ngir mbooloo mu bari moo xamante ne bii am na fa. Baasan damay faral di wax gaa yi ni leen sañcub dëkk ci lislaam, toog di xaar natt bu dal sa kaw, ci Sëriñ Tuubaa rek lañ ko gisee. Ndax Tuubaa googu xarasaxallaahu la wax, dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne suñ boroom da koo aar, da koo ñag, da koo sange. Ba ci réew mi sax bu yëngoo, képp koo xam ne ñu ngi lay wër, Tuubaa rek ngay xalaata daw làqatu ci.
Waaw.
Suñ boroom da ko wax ne ko dëkk bii di Tuubaa da nga koo ñàkk, da nga koo aar, da nga koo sange, kon génnal nga wut foo dajeeg tubaab bi. Ci la sëñ Tuubaa dem sañ ci Mbàkke Baari, sañ ci ab dëkk, toog di xaar natt bu dal sa kaw, natt yoo xam ne natt yu yonant la, benn bu ci nekk mën naa jël sa bakkan, nga dem sañc ab dëkk fa toog fa di ko xaar. Loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a gisee, te ci sëñ Tuubaa lañ koy mujj a gisee. Ndax waxtu woo taalee télé bi yaa ngi gis ku naan sama dëkk ba amutu yoon, amul ndox, amul courant, amul nangam ak nangam ak nangam. Sëriñ bi moom dafa sañc Mbàkke Baari, toog di xaar natt bu dal ci kawam. Ma ngi ko sañc 1895 ci weeru mars. Sëñ Musaa Ka ne ca yooya at la Bàmba sañc Baari bi isni xaalixil baraaya baari. Fekkoon na taalibi got ca weela mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatoog di ñaan lil baari, seytaane ruuxale koog nasaraan yi ni leen jihaad lay fexe fi Suudaan yi. Tubaab ba yónnee fay wisit lu kër ga di seet balak doom, gis fa téere ki warga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Seex Bàmba soppi xel ya. Gis nga baasan Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Mbàkke Bari ba def fa ab diir, suñ borom dane ko Sëñ Busoo bi mii di sa nijaay, nga xam ne mooy càmmoñul Soxna Jaara, am ma ab cër ci digganteem ak boroomam.
Te bu ko fi nattu bu fekkee mën naa ñaan borom bi mu teggi ko, te kon li nga bëggoon ci sa digganteeg sa borom doo ko am. Te Sëñ Tuubaa nee na maanaam ñàkkoon a dem ci tukki bi, ñu bari dañoo jàpp ne sëriñ bi tukki bi arrangé wu ko wala dañ kaa forcé yóbbu ko, déedéet. Sëriñ bi nee na ñàkkoon a dem ci tukki bi, ñu jëleen lu mën a dagg sama wey yi di ko dagg benn par benn, ñu jëloon lu mën a dindi sama bëñ yi jàpp ko di ko buddi benn par benn. Sëñ Tuubaa nee na moo ma gënaloon ñàkk dem ci tukki bi.
Allahu akbar.
Xilaa u sawil ishraaki lii xaada kullama rajawtu. Sëñ Tuubaa njëkk muy dem ci géej gi nee na lu ab sëriñ di am am naa ko, ba am loo xam ne sax ab sëriñ amu ko. Wa kadalika waxta xaybati balaxtu maa lam tabluxil ashyaaxa. Ne àgg naa foo xam ne ñi ñuy wooyee ay sëriñ àgguñu foofu. Kon sëriñ bi moo gën a bëgg ñëpp dem ci tukki bi, ndax li ko génne Touba dem sëñ ci Mbàkke Bari mooy bëgg na dem ci tukki bi. Gis nga bi mu nekkee Mbàkke Bari googu tamit fa la ko leetar yi doon fekk moom Cheikhul Khadim. Gis nga sëñ Touba 4 fan la njëkk na wàcc weeru safar. Xam nga ñu ngi wax 18 safar.
Waaw.
Le 10 août 1895, mën nañ ne la 4 août 1895 boobu noonu la Sëriñ Touba njëkkoon a waaj ngir dem ci géej gi. Boo demee ci téere boo xam ne Sëriñ Touba ko bindal boppam, muy Jasaa u Sakurul Atuuf fi jawaabi Abdul Latif, Sëriñ Touba dafa wax ne xarajtu yawma sabti rabia safar min addaari lati banaytuha fi ardi Jolof baxdama atat ni barawatu amiri Ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alxadar. Kon Sëñ Tuubaa ca 4 fan ya ca weeru safar, bisub gaaw la Sëñ Tuubaa njëkkoon a waaj ngir dem ci tukki bi, waaye jotul ndigal, sëriñ bi daal di yebbiwaat ba ca 18 ya, muy 18 safar, ca la sëriñ bi jot ndigal soog a dem ci géej gi.
Waaw, àggale.
Waaye Baye Assane, loolu li ko jiitu, xam nga sëñ bi samedi la dem ci géej gi. Ci àjjuma ci yonent bi alayhi salaatu salaam da koo feeñu, na ko waajalal sa bopp ndax di nga dem ci liggéey bu tedd boobu, wutal kaaraange goo doxale sa diggante ak tubaab yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam keroog bi nga xamante ne bii noonu Màkk yépp dajaloo nan, Abu Sufyaan ak ñam àndal def benn gang ne tey ñu rey ko fu mu manti nekk ñu noppalu benn yoon. Boo demee ci Alquran, inna naasa xad jama'u lakum faxshawhum fasaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Keroog loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax. Sëñ Tuubaa jëlaat xasbuna allahu wa ni'mal wakil, daal di defaat ak xasida muy xamitu man yaadimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar. Keroog moom la Sëriñ Tuubaa taalif def ko kaaraange ci digganteem ak tubaab yi. Jamono jooju tamit yónni woon na kii nga xam ne moo di borom Daaru Muxti mu dem Ndar, ndax dañoo bindoon ab leetar di ko ca wax loo xamante ne bii sëriñ bi waxu ko. Sëñ Tuubaa bind bataaxal jox ko maam Cerno ngir mu yóbbuwaat ko Ndar wax leen li mu wax. Nga xam ne maam Cerno li ci gën a yéeme baasan bi muy dem Ndar, maam Cerno at ya bariwul. Maam Cerno 30 at la am, goneeg Bawal la, déggut ay tubaab. Sëñ Tuubaa yónni ko ci koo xam ne Afrique occidentale gépp moo ko yilif. Maam Cerno war a jàkkaarloo ak moom. Wax nañ ne sax maam Cerno keroog ba ko Sëñ Tuubaa yónnee Ndar, ba mu buuree di dem, yére yi donga daara la solan. Mag ñi ne ko tee ngaa sol yére yu taaru. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sol gi nga sol ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi. Ci yooyu at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuubaa muy jële Ndar. Bàmbaa yebal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di nuroo gayndeeg baati. Mu boole ko waa ji ñu naan Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bàmba laay fa bi ebe. Ba mu demee ba Ndar noonu ba yër leetar ba ni leen garab wàngaase ay tiitar ba danaa falet wàngaase dajji buut ba sànni ca àll ba tasaare tool ba. Maam Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkk dër dër. Gis nga baasan keroog maam Cerno bi mu àggee Ndar ba yëglu, dañu ko ne kii di gouverneur mënoo koo gis, kilifa gi mënoo koo gis, leetar bi da nga koy joxe, bu génnee dinañ ko jox, bu ubbee dinañ ko ko jox. Te moom bi muy dem Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yeddan bi yeddin, loxo ak loxo, sa loxo ak loxoom.
Loolu dina doy waar de.
Li nga wax léegi ne sëriñ bi ndax moo yar njaboot gi. Gis nga fulla ji maam Cerno defoon ci Sëñ Fàllu, fulla joojoo nekk ci moom. Mu ne leen Sëñ Tuubaa bi ma yónnee dana ma sa loxo ak loxoom. Ci la wax ji xaw a jóg kaw ba mu génn ne ana lu xew. Ñu ne ko ku ñuy wax Muudu Mbàkke moo fi yónnee, boobu Muudu Mbàkke lañ koy wooyee. Mu ne la nu mu yónnee, ñu ne ab leetar la yónnee. Mu ne ku mu ko yónni, ñu ne ko jëmm ji la yónni. Mu ne kii lu mu wax dëgg la ci moom, xanaa gisu leen yére yi mu sol, bëggul àdduna.
Kon la ko Sëñ Tuubaa waxoon, sa sol gi nga sol ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi. Ci la ko tubaab bi nag ne ko lettre bi dañ koy teg ci ab layu ma jël ko, ndax yéen nit ku ñuul moom nangam nangam. Maam Cerno ne ko Sëñ Tuubaa damaa waxam ne ma sa loxo ak loxoom. Kii ni wax borom Ndar ne dafa tàllal loxoom, Maam Cerno ne tegg lettre ba ne wërëñ woon ko ginnaaw. Mu ne ko pardon. Maam Cerno na jusum taxaw. Mu ne ko ndax yaay Mudu Mbàkke? Mu ne ko duma moom de, sama mag la, moo ma yar, moo ma yónni, moo ma jàngal, mage na ma 10 at. Keroog la Maam Cerno wëlbatiku jëm si waat dëkk bi nga xam ne moo ko sañcan muy Mbàkke Baari. Maam Cerno keroog bi muy dem dañ koo booleeg ñoo xamante ne bii dañ ko doon réeral, ndax bëgg nañ mu am empêchement ba leetar bi du àgg ci sëriñ ba, bañ fekki sëriñ bi këram man koo jël yóbbu ne ko dañ laa yónnee leetar te ñëwoo, convocation te ñëwoo.
La ilaha illallah, mbon yàgg na.
Yàgg na. Maam Cerno keroog defe naa kër sëriñ Omar Diop Ngunjura la bu ma juumut, fa la jaar wut lu fa aw fas, ne ko fas woo xamante ne bii du tële, mu ne ko fas woo xam ne yafalub 3 atañ ci.
Waaw.
Waxuma la tërëf waaye du tële. Keroog moom lañ jox Maam Cerno. Maam Cerno yolomal laa bi fas ji, nee na guddi la benn biddiw laay tegtaloo ba fajar gi xotti ma tàbbi si Mbàkke Baari. Wa bi najmi hum yahtadun, alxuraan a ko wax. Keroog Maam Cerno alxuraan la jëfandikoo. Bàyyi seen jamono jooju Sëñ Tuubaa ngi ci waajtaay wi. Soxna Faat Ja mooy taawub Sëñ Tuubaa. Soxna Faat Ja dafa nett lu am solo ci tukki bi. Nee na guddi gi sëriñ bi waree demee ci tukki bi, nee na ñoo ngi toog, Sëñ Tuubaa moo doon warga ci loxol boppam di ñu xellil, di meew ci loxol boppam di ñu xellil. Wax na sax ne xeeti baraadaay xudar la sëriñ bi yoroon. Nee na di ñu waxtaanal ci gaa ñu baax ñi fi jiitu woon. Wa inda dikri zalihina tansilu rahma. Yonent bi neen fépp fu ñuy tudde gaa ñu baax ña di leen kañ, suñ borom dafay wàcce yërmandeem. Nee na ba guddi gi xaaj, nee na mag ñi takk gaal yi aw ci côté jàkka ji. Nee nañu guddi googu sëriñ bi ay turki njaareem yu ëppante la sol, jël ay kaala, nee nañ da koo takk ci ndigg li ba ci dënn bi, wékk ko ay maxtu, di bàgg diggante kër gi ak jàkka ji, di dem ak a ñëw. Yii saa mu ne gees mag ñi ndax Cerno ñëwagut, ñu ne ko Mbàkke Cerno ñëwagut. Bi Sëñ Tuubaa jullee suba ba songu buntu kër bi, am na ñu ne sëñ bi dane fàtte naa ne jot naa ndigal, awma droit duggaat ci kër gi, waaye sëriñ bi nee na du ma fàtte. Sëñ Tuubaa nee ne lam asxu du ma juum, walam ansa du ma fàtte, walam aasi du ma mooy ilaahi yàlla taala mu kay mi bi lamam yi, bàkkaar yu sew yi sax duxut sama diggante ak sama borom. Moo tax kuy juum di fàtte di nelaw di sojo ko wér, Sëñ Tuubaa du sa morom.
La ilaha illallah.
Bi mu songee buntu kër bi la Maam Cerno agsi. Boo demee ci Minanu Baaxil Xaddim, falama danawtuhu wa balaxtu ba'dan xaataani. Maam Cerno ba mu songee Sëñ Tuubaa tàmbul ko wax la mu jege jëlee Ndar, Sëñ Tuubaa da koo dagg. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dara matumaa wax. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kooku nuy wax gouverneur ba ngeen taxawee ca dett nder ba, xorondom ba doon dox ci tànk ak fas wa, yuru xorondom ba doon yëngu, man Ahmadu maa ngi toog fii ci Mbàkke Bari di ko dégg. Ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waaji leen fas wi. Mooy awnullaahi, mooy fas wi Sëñ Tuubaa yoroon bi mu dem ci géej gi. Awnullaahi la ko tudde woon. Awnullaahi nag mooy ndimbalul suñ borom. In yansurukumullahu, baatub awnu fu mu ñëwee ci alquran ismul jalaal lay taqalool. In yansurukumullahu moo tax suñ borom rek kay dimbalee. In yansurukumullahu fala xaaliba lakum wa in yaxsulkum fa man za alladi yansurukum min baadihi wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Mata nasrullahi, gis nga ismul jalaal, ala inna nasrallahi xaribun. Ci la mag ñi waajal fas wi andi ko. Nee nañ keroog ndigal yi sëriñ bi teg ci kaw fas wi day mel xati mel ni nikkal. Nee na bi Sëñ Tuubaa tegee tànkam bu tedd ba dana bismillahi rahmaani rahim, mbalaanum sooy la lalal ci kaw mu weex tàll. Bi sëriñ bi tegee tànkam bu tedd ba dana bismillahi rahmaani rahim, Daal di ñibbi ca kaw fas wa ne alhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah.
Keroog la Sëñ Tuubaa départ Mbàkke Bari googu. Sëñ Musaa Ka ne bisub keroog la daam rañaane bari ca fajari gaaw ba maal abraar yi, dajeeg tubaab ba yendu jeewal fanaan fa, buut yi rëy na diisu ko siiwal. Nee na keroog la njëkk a gis ahlu badrin, ba mu xëyee suba ak dibéer lañ ko dar. Keroog la way asmaawu ahlu badrin boole koog mu xaddamaan bu rëy bi nasrin. Keroog lay jàng fil qur'aani alal idda ba jàggi noon ya daane. Inna waliyal ilaahi laaja la daam fanaane ba ca saalixiina. Ay yassaminillahu inda jeewali iblisas naa daytuhu bi yaa wali. Sëñ Basiru ñëw na léegi si jeewal. Jeewal googu Sëñ Tuubaa ne su ma ragalu woon jël sama àdduna di ko jënde àllaaxira, ahlu badrin dañuy rey tubaab yi benn par benn ba nu jeex tàkk. Law laa xawfun bayu dunya bi axiratin la xaataluhum ahlu badrin ayaanan. Sëñ Tuubaa bi mu jógee jeewal googu tamit dem na Kokki. Ba mu jógee Kokki dem na Louga. Ba Sëñ Tuubaa jógee Louga nag la jëm Ndar.
Keroog lañ ko jàllax mu jëm Ndar. Nga xam ne ba mu demee Ndar aw diggeeku gàmmu la fa def. Waaye nag wax ju bari ñu ngi koy wax ca bureau gouverneur, ndax Sëñ Tuubaa njëkk muy dem àtte nañ ko, amul avocat, amul dara. Sëriñ bi buñ nee ko balaxtu anka kaza wa kaza, boo demee ci Irwa u Nadim, Cheikh Mouhamad Lamine nee ne sëriñ bi lam fa doon wax bariwul, ndax Sëñ Tuubaa du tudd nit fu mu nekkul. Buñ nee ko diw nee na nangam, diw nee na nangam, xam ne ay signature rek lu nekk yóbbu nañ ko sosal sëriñ bi, ñii di bind di kalaame, ñii di def lu nekk. Ca la waxan salama nafsuhu alladi aadaani li annahu baaraza man hadaani. Sëñ Tuubaa ne ki tooñ boppam dëgg mooy ki ma bañ di ma sosal di ma tooñ, ndax ku léewtoog man yaag suñ borom la. Waaye buñ nee ko diw ne ne nangam, diw ne ne nangam, Sëriñ Tuubaa danaan ahduru man ahbarakum hada, teewal leen ki leen waxal lool. Fa in dammani wa iyaahu majlisun ariftumul xaqa min al mubtili. Buñ toogee benn jataay di ngeen xam ki nekk ci dëgg ak ki nekk ci ay caaxaan. Am ma dëkk bu mu jaaroon nag bañ koy yërëm ak naan ko tee ñoo fetal jihaar ak ñu jàppale la nga xeex ak tubaab bi. Xam nga leen Sëñ Tuubaa wax te ne leen dellu leen ginnaaw te ngeen toog, sama borom moo leen gën a xam li war ci man, moo leen ëpp yërmaane ci man. Xallu bayni wa bayna rabbi innahu arafu bi minkum wa alamu ma huwa al aslahu li. Génn leen sama digganteeg sama borom, Yàlla leen gën a xam li wér li war ci man, Yàlla leen ëpp yërmaane ci man. Baa seen keroog bi ñu ko jëlee Ndar dañ ko indiwaat Ndakaaru ci guddeeg àjjuma ga. Sëñ Tuubaa ne li ci gën a neex bi ma nee ñoŋ ci gaal gi, suñ borom moo ma xamal ne ma Ahmadu yaay Xaadimu rasul.
Ahmadu yaay Xaadimu rasul.
Allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina. Ci la ñëw Ndakaaru gii def fa ñaari guddeem yooyu. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne maa yomba tubranke woon na fa lool. Weeru koor daana jot, sëriñ bi garab gi ko tiim ci lay rocc. Bu dog jotee mu dugal ci gémmañ gi, tëccu tuccal ko, jàllale ndox bi, yàbbi garawaay gi, woor ko ba weeru koor wi jeex. Musta xadd, musta dog fa maa yomba. Sëriñ bi foofu gasal nañ ko fa am yiir ba max ko ci biir, takk nañ ko ci garab di ko fetal. Sëriñ bi taal nañu ba mu tàkk ñu dugal ko ci biir, ndax loolu naar bi ko nettali wa fi xilaali tilkal ashuri xafaru lahu xafratan amiqatan wa awxadu fiha naaran wa basatu ala famiha bisaatan. Nga xam ne baasan lu nekk sëriñ bi daj na ko ci tukki bi. Waaye nee na li ma daj yëpp ñaari guddi yi ma daj Ndakaaru moom rek laay fàttaliku ba am envie ju xeex ak tubaab bi.
Kon daj na fi lu metti.
Iza sakatu salika al mabita wa zalika al amira wa tabuta taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin sabani maaxi.
Ndeysaan. Ah, waxtaan wi am na solo lool de, te xam naa ni gaa yi seetaan seen xol sedd na guy ni nii moom waxtaan gi def ni nii waxtaan wi da ngay gis ni ab diir bu ndaw lañ fi toog, mais boo dee xool heure ba Heure ba sori na lool, ndax waxtaan wi am solo gu mu am solo.
Ndeysaan.
Sëñ Basiiru, fi mu ne nii de ñuy xëcc jëm si jeexal de, te duggagoo si màggal gi. Kii màggal si nan la war a mel, ki woote màggal gi li tax mu woote ko, ña nekk si màggal gi dal yeeg yépp nan lañ mën a doxale di ko góo si, te war nga ko leeral ñi nga xamante ni ngi waaj pour war a màggal yi.
Jërëjëf Baye Assane, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Seydina Omar.
Ah, Omar kay macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Waxtaan wu am solo bi. Nga xam ne mu ngi wax ci demuk sëñ bi. Noonu mu ko waxee dara sikkuwu ci. Ndax li ma yàgg wax rek, sëñ Touba ki ko bañ mooy ki gën a sonn ci àdduna, ndax boo fa xasee moom nga gis réew moo dem fekk ko fa. Te moo occupé Sénégal. Moo taxit li ko may loolu nag mooy lii mu wax, muy jàmmaarloog nasaraan si ci 33 at yoo xam ne serofot amul benn taas salim minal afaati. Xaftaan bi ni mel ci weex ni la demee ba dikk, amul benn gàkk.
Ndeysaan.
Te fu ne ni mu ko waxee jaar nañ fa ak moom. Wax na ne Cheikh Issa Diène bu ma masaa ubbi sama bunt ba ca Gabon ba seen leen ñoom nasaraan si ñu sol seen dàll capp ya ak seen mbubbi këkk ya, xam naa ne ci coono kese laay yendu ba fajar. Waaw, te noonu lañ daan xëyee soo ba ngoon wut lu jël bakkanam, boole di ko sëyite, di ko reetaan ak di ko mettital, boole gi di ko naqaral, Jeewal li muy tar-tar. Bi fa Sëñ Tuubaa wutal boppam ñetti bant di ko samp, gisul kum yónni, gisul ku ko jàppale, amul jaasi, yorul paaka, seen saatu leer goral ko boppam, ñëw samp ñu buddi sànni, ne ko amoo autorisation def ko fi. Waaye li mu wax ci Yàlla, wetu gi mu ko wetu ak dimbali gi ko Rasulullaay dimbali ak accompagner gi mu ko accompagner, dara mësu koo metti.
Liñ koy def loolu lépp lu mu tartar neex na ko. Bisu néegu Ndakaar bi, Sëñ Tuubaa nee na bi ma bi nee ma jay ma ne riij tànk bi ràbb gi jëm ba jël, nee na ma dóor 485 aaya muy Baqara ak Ali Imran. Nee na teg ci tudd Rasulullah la sama stress wàcc. Muhammadun sikurun unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxati. Kooku bu ma ko tuddee sama xol day féex, conscience tranquille lay nekk ak lu coono yi tar-tar. Moo tax moom la doon wettaliku. Loolu mu wax moo am. Gas nan ko, fital nan ko, sonal nan ko. Am na Sëñ Tuubaa nee na am na julli goo xam ne ci sama kaw lal laa ko jullee ngir nasaraan si sobe si ni def te di boole ay madama ki musa ñii mooy ci kawam kanamam mu koy gis nii. Waaye li may wax rek, Sëñ Tuubaa dafa dépassé woon muñu fa wa sabru ko faaxan naasi. Moom la ko Cheikh Ahmad Soxna Mbay waajur suñ sa faaxa sabra naasi.
waaw
Waaw, dane ko sag muñ dafa dépassé muñu doomu aadama. Waaw, moo tax keroog bi ñu koy wax moo ne mu ne lakka sukkuru wa ridwaanu minni raqibun atidun fii jasirati maa yow ma naqari na ne mu ne déedéet, sant naa Yàlla te muñ naa. Te loolu nag amul kenn ku ko mën a séeré ku dul raqib ak xatid, ñeen ñaari malaayka yi nekk ci seen bagg kesee ko mën a séeré. Loolu ngay waxi noonu la mënee muñ, ndax keroog yaa ngi wax ci kokki noonu bim nasee asmaawu axlu badrin tàmbale ko bismil ilahi xat badaxtu rajiya minhu taala an akuna naajiya subhanahu rabban bi ahli badrin rafaxa diinal Mustafa sil xadri. Ñi accompagné ko dar ko rasulillahi nekk seen jiit. Waaye nee na li may ànd ak ñoom li ñuy bari bari maa ngi wét mel ne ànduma kenn. Xoolal it bi mu jubee Louga googu ngay wax li wane taw itam ak dalam, am na ko dàq daabaam ba jege ko ne ko ayuxa say ko tasallax fa xadd xaara ba alxudow, defal ndànk, jege nga noon bi nga gën a bañ ci bi la gën a bañ ci àdduna, jege nga ko. Xam nga lan la ko sëñ bi tontu? Allahu laa yaxjus wala yataxallaf. Yàlla wuutewul dara te lottu. Bi ñu yegsee ba daabee taxaw, moom fa la ko fekk ne ko anam gi ma waxee yow ak fi nga ma tontoo dafa bokkut, ndax damaa wax yow ci kanam anamu yërmande, mais yow lu li nga ma tontu mooy kanam gu diis. Sëñ bi ne ko demewul noonu, wa in yamsaska laahu bi durrin fala kaasifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Yàlla bu la nammeloon aw yiw, àdduna buñ maase woon na du yegg si, waxuñu dëgg, day yegg si. Loolu la ko Sëñ Tuubaa, bu la nammeloon aw ay, àdduna buñ maase woon du yegg si, Sëñ Tuubaa nee na waxuñu dëgg, day yegg si. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko kaay ma koofi mel na ko benn dogal dong la nit ñi mën a fànk mooy bu saytaane teg ak nit pexem nit, waaye lu tukkee fa Yàlla ak yónnent ba kat du tee la loola day am ku bañ, du tee loola day am ku bañ.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax màggal gi ni nga ko waxee mooy tukkib Sëriñ Tuubaa bi. Dem gim dem nag li mu wax mooy kaa leen sant le ma Yàlla. Sant nag yaakaar naa dafa bokk ci maqaama yi gën a rëy. Ndax Iblis bi ko sun borom subhaanahu wa taala génnee ci kuréel gi, li mu ko wax mooy danaa fexe ba sa jaam ñi dund la sant. Te sun borom a dëggal wax jooju, la in sakartum la azidannakum, ku santu deesuñu la dolli. Waaye sun borom a waxaat ne wa xalilun min ibadiya sakur, ñun néew ci sama jaam ñi ñooy sant. Sëñ Tuubaa nag nee na njëkk ma di leen woo lu toll ne noowu mbindee fi boo leen dajoon li ma sant suñu borom ko ëpp. Sant naa ko ci xeeti sant yu ne, ci domaine sant yu ne, nu ne sant naa ko ni ci santuk jëf, santuk wax, santuk làmmiñ, santuk xol, lépp sant naa ko ci suñu borom. Waaye damaa dem ba lott nag mënatumaa sant, ma wooteeg sant. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko santal te santaane liggéeyub sant. Te ku la sant la it na nga ko sant. Waaw, mu ne ko li tax nga war a sant, lan moo waral nga war a sant? Sëñ bi ne ko, Sëñ Bay Jaxate ne ko sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may, maanaam loolu rek war na cee sant. Yow nag dalaa bëgg ba jëmmam la la may. Fi mu toll nii Yàlla bu doon as ndaw Sëñ Tuubaa ko jël. Waaw, moo tax mu ne ko bu Yàlla doonoon as ndaw ma xam ne yaa ko jël, sang yee des foo bi yëfam séddoo ko jël. Sëriñ bi yow yaa war a sant Yàlla, te yow li tax nga war a sant Yàlla, koo xam ne kii daan na la siis ak añaan mujj na tey di la xaaraan ak añaan, koo xam ne kii daan na la ñàkk aajo mujj na tey di la may si aajo, koo xam ne si daan na la may si aajo mujj na tey ñi di ko may si aajo. Kon loolu mu wax ci sant, nanu ñëw sant le ko suñu borom subhaanahu wa taala. Sant nag ni ko sëñ bi defee ak ni mu ko waxee ak ni mu ko diglee nan ko ni defee noonu. Barki dem am na waaju ma doon jéem a lijjanti, nee na sëñ bi digle wut sant rek ci berne, sant màggal gi berne la, leneen lu ci tegu da koo taaral. Waaw, leneen jàng alxuraan ak julli ci yonent bi ak lu ci tegal la muy foor foor da koo taaral.
Mais bernde.
Berne mooy première bi nekk ci kanam. Mooy li jiitu, mooy màggal gi. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy bi keroog waa kër Sëñ Moulay Bousso yi di indi addiya ba am soxna su ci boole waale aw bëy mu dikk. Sëñ bi xool Sëñ Moulay yëgal ko ko, mu ne ko am na ak gàtt wu ci nekk aw bëy la. Sëñ bi ne ko nu mu toll? Mu ne ko daal mat na dara. Mu ne ko demal nga weccikul ma ko ca jaba. Mu dem ca séeréer wecc ko ko am xaaf. Sëñ bi lewetlu ko, séddale ko ne bis bii bu ñëwetee Moulay nan ma ko sant la Yàlla. Ne ana Balla Faali? Mu ne ko mu ñëw, mu ne ko yaatal ko.
Waaw.
Waaw, yaatalal mbir mi, yëgle ko ñëpp ne bis bii bu ñëwetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma sant la Yàlla, li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem. Bul xeeb ginaar ba ne doo ko ci def.
Bul naw giléem ba ne doo ko ci, ndax Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Moo tax képp ku ci def, képp ku ci def na ci def, képp ku ci mënta def. Gis nga gàcce paase wut màggal jàll ngay murit sa Orange Money def dara wala sa Wave. Orange Money dañ ko war a widdil. Wave fi daa war a widdil lépp dem ci màggal gi. Waaw. Kuy ñëw it, waaw, compte Orange Money yëpp daa war a widd. Lépp ci màggal gi da war a dem. Mooy yàcc mooy ñëw ba yegg si te defoo dara, ñëw defoo dara sax xéewalul te ànd ceeg pësteef, mais defoo xéewalu woo, loolu moom mooy màggal Waaw.
Waxe nga ni baax na. Ñam jóg.
Waaw, màggal gi boo mënta def da ngay xéewalu te ànd ceeg pësteef, yam ak yool. Ñii ñëw nag waxoon naa ko.
Léeg-léeg day dëgër de.
Waaw, ñii ñëw waxoon naa ko, képp ku ci tàggu sa baay waaye bàyyiwu la, tëjil robinet bi bàyyi ko noonu, facture bu seer baa màggal si. Waaw.
Te jër robinet bàyyi ndox.
Tëjil robinet bi bàyyi ko noonu, wala nga taal wantulo bi bàyyi ko noonu, courant bu seer baa màggal si. Waaw, bàyyi san.
Loolu
te képp ku ci ñëwit na nga sàmmonteeg war may dëkk bi.
War may lan la?
Beneen bi ci tege war may mooy xam ne jóge nga Sénégal, yaa ngi jëm si Touba. Bu dee waa Dakar ak Tamba, nan xam ne fi ñu jëm mooy réewum Touba. Ginnaaw dagg nga sa visa nag, am sa passeport, xamal ne réew mi nga jóge muy Sénégal bokkut ak Touba. Ndax Touba du Sénégal, Sénégal du Touba. Waaw, li koy àtte rek mooy luwaay bokkunu, dund ñu bokkunu, environnement bi ngay dund si ci bi ñuy dund ñun ci ñuy fekk si muy sol lu jot, wattandiku yi ñuy tere. Waaw, képp koo xam ne nag mënoo faa tranquillité, nga teel a def li ngay def, ndax am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii balaa ñoo mën a am jàmm faaw ñu dugg Mbàkke toxi. Waaw, ndax dafay jafe ci ñoom. Yooyu it nan ko wattandiku bu baax a baax a baax, te wattandiku it daamaar yi ñuy gaare ci kaw territoire yi ba gan ñi duñ am fun jaar. Gan ñi it lépp loolu def sa kër bu ko def kër jàmbur. Waaw, loolu nan ko wattandiku.
Léegi dal yi ñi nga xam ne yaa am sab dal, gan ña fay dal, da nga fa am responsabilité bi yéeg si kaw terrasse yi di leen nemmeeku, da nga am responsabilité xool ñi tëdd. Bu fekkee gis nga góor ak jigéen tëdd, nga ne ko jógal dem tëdd si jigéen ñi, góor ñi tëdd leen si góor ñi, ndax loolu En tant que gan xam nga da ngaa man gan moo tax nga bañ leen noonu, bañ leen wax lu leen naqari.
Waaw.
Mais est-ce que looloo nit dana am responsable dem xool maam ki ànd ak ay ganam yu jigéen ñëw, ñuy tëdd, ñuy def seen lépp, tëdd jot ngeen leen yéen jigéen ñi kaay leen ni, yéen góor ñi tëdd leen ni, est-ce que jar na ko?
Déet, loolu sañeesu ko ci nit. Loolu sañeesu ko ci nit.
Si màggal
ci gan, waaw, ndax xam nga Sëñ Tuubaa dana gan ba saa satul wàcc mooy premièrement ci accueillir. Moo taxoon ma ne gan ñi buñ ñëwee nan yaatal kanam yi. Buñ yaatalee kanam yi ban dal tuuti, ñi may leen ndox, duyal leen ndoxum sangu, tegal leen matelas yi, ubbil leen côté wifi ñu connecté. Bu tëdd jotee ñu saytu seeni mbir bu baax a baax a baax, wut pompe yooyu, lal doro bi baax, ñi mën cee tëdd mën a dallu. Buñ xëyee ñi laaj leen doon choisir ndékkee, ndax gan ñëpp bokkuñu. Yaa am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii mii café Touba li nga koy miin miin miinuñu ko dute lan miin. Waaw, kon genn kër gàcce la ci kër nga def benn plat ci ndékki gi muy café, gàcce la ci kër nga def benn plat ci reer gi muy macaroni ba petit pois, benn plat yi bëree fu war a am gan ñu ne choisir, ndax am na ci loo xam ne man Fi mu toll nii am na ci kër yoo xam ne léegi bu fekkoon yow da ngaa choisir cere wala laaxu bisaab, te am gan ñoo xam ne ñoom laaxu bisaab buñ ko lekkee seen biir day daw.
cere yi nag wala cere.
Fi mu toll nii mbaxalu Saalum sax war naa am ci kër yi, ndax am na ñu dëkk Saalum ñoo xam ne moom
Man nga gis naa ko boo ko tegaloon tufe boo ko tegaloon moom mu ne indil ma mbaxalum Saalum.
Waaw kay, moo tax mbaxalum sa plat yi bëri dafay war a am, bu nekk fi war a am mbaxalu Saalum Loolu mu fi mën a doon dafa war a ñëw.
Macha Allah.
Waaw, yooyu it nañ ko bàyyi te wattandiku wanag yi yi ni toog ci bunt yi te di ko sori bu baax a baax a baax a baax.
Surtout.
Waaw, borom sareet yi yab it nan wattandiku client yi ni réeral.
Dañuy réeral rek.
Waaw, ndax client bu war a wàcc garage Daaru nga yóbbu ko garabu Baajóob, tooñ nga ko. Sàcc yi nañ ñu tinu nag, dimbali ñi bu baax a baax a baax. Keroog maa ngi koy wax ci TikTok bi, benn waaye ne ma sàcc yi mënuñoo ñàkk bañ a màggal si. Lu ko waral? Ma ne ko ah, oto mbalit yi nag, mbalit mi saa su bëree oto mbalit yi bëri. Waaw, mooy Touba boo fa ñëwee boo màggal si baa xam nga ne say bàkkaar day rot. Léegi loolu nga fa jël, da ngaa yaakaar daa am ko dul yóbbu. Sàcc yee ko yóbbu, koo sàccub téléphone am yenn nga mbalitam laa la wax.
Waaw, xam naa li may laaj si wanag yi, est-ce que it mënuñoo wax comme ça? Léeg-léeg damay gis koo xamante ni day jógee dëkk ak dëkk dem ba dugg Touba, circulation bi li ko tàmbalee boo dugg si porte bi ba àgg si garage Dakar bi, circulation bu yàgg ba ni nga àggee jumaa ja. Est-ce que it mënuñu fa woon a def ay wanag yooyu nga xam ne dañ koy teg, nga xamante ni ku bëgg a tuur ndox dana mën a wàcc oto bi mu yéeg dem tuur ndox, dabaat oto bi wala ndax da ngay gis ku bëgg a tuur ndox doo am foo tuur ndox. Am na ñoo xamante ni bu nekk si oto da ngay gis ñu wut ay biteel tuur si ndox sànni. Am dañuy am ay jafe-jafe pour tuur ndox. Ñi nga xamante ni nag moom ñoo ngi màggal si ba war a ñibbi, ñoom it taxaw di xaar oto yi foofu, dañuy soxla ay wanag. Est-ce que it jotut ñu am wanag yu ñuy monter Pour dimbali kooku si màggal gi.
Waaw, bu nu amul wanag yu ni monté, wanag yi nekk ci garage, xam nga am na ci yoo xam ne boo fa duggee
Yooyu day rang, yow rang yi na mat 100 nit. Xanaa bu amoon ko am expérience xool nit xam ne kee mën naa dagg rang, nga ne ko yow kaay dugg.
Waaw.
Loolu dafa war a am.
Waaw.
Da ngay gis koo xam ne mi ngi jooy.
Waaw, léegi li ci kii bi rek mooy li may digal gan ñi mooy dëkk bi bu fekkee jub nga ko rek, foo jub rek daanaka wanag am na fa. Kon ñàkk
Kër yi léeg-léeg da ngay dugg ñi ñaan wanag, ñun la wanag amul di.
Ah, loolu kenn ñemewu ko.
Ah kay.
Waaw, loolu moom bàyyi.
Léeg-léeg non, léeg-léeg da ngay am ay jafe-jafe kër ga nga war a soxla pour dem sa wanag wa, bala nga fa àgg circulation bi lay téye.
Xam nga man li may digal waa dëkk bi mooy màggal gi, yow sa kër yilifatoo ko, moomatoo ko, alali Sëñ Tuubaa la. Gan ñi fi ñëw nag, alal seen alal lan fekk si. Kon yow amoo digal droit di leen digal wala nga di leen tere ci li nga xam ne si moom lan moom. Waaw.
Kon daal nañ ubbi wanag
Sañ nga yor sa saak sax jekki-jekki dugg seeni kër.
Loolu laa
dugg añ. Boo paree laaj matelas bi, am nga ci droit.
Ah, laaj matelas moom dana
Waaw, déet, am nga ci droit, da nga ci am.
Am na solo, xam naa ne am nañ benn waxtu boo xamante ni waxtaan nañ ko. Kon damay bàyyi Sidna Omar mu tàggoo, léegi ñu tàggoo ñu demaat beneen yoon, ndax waxtaan nañ fi wet benn waxtu. Waxtaan wi neex neex kii waxtaan nañ waxtu. Sidna, looy tàggoo?
Jërëjëf Baye Assane, di santaat bu baax a baax a baax Serigne Bachir, macha Allah. Waaw, comme ni ko waxee rek, màggal gi moom tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil janna. Nañ ko màggal rek comme ni Sëñ Tuubaa waxoon ci gàmmu gi. Nañ ko màggal te teg ko ci sunna, ndax ñu am ca la nga xam ne moom lañ cay sàkku. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ku nekk xam na ne la muy am am na ko ci digganteem ak boroomam. Naar ba dafa xam ne xad naa la min faydil ilaahi bi xidmatil muxtaari ma yarju min al xannaani. Ne na Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne bëggoon na ko digganteem ak boroomam wala mu ko doon mëbët, am na ko ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee ñu santale ko Yàlla la woote. Li dale ci ganaar ba ci gileem. Màggal gi lépp loo xamante ne bii waaye mën na ko ci rek dina ko ci def. Boo amul doolee jënd ganaar wala gileem, xañ na sax mbuusu ndox wala paquetu tàngal mën nga ko nga def ko ci màggal gi.
Day ndeysaan.
Ak cant dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Ndax ni ko Serigne Bachir waxee rek, Iblis dafa xam Yàlla ne ko sa jaam ñi dinaa leen défier, dinaa leen jaare ginnaaw, dinaa leen jaare kanam, dinaa leen wër ndomba ba dootuñu la sant. Fa bima a'waytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum sakirin. Xam ne soo demee ci suuratu Israa suñ borom ma ngi fay melal yonente Yàlla Nuux ci sant goo xam ne daana ko sant. Zurriyata man xamal naa maa nuuxin innahu kaana abdan shakuran. Kon sant suñ borom dafa nekk martaba boo xamante ne bii bu kawee kawe la. Te ci la Sëñ Tuubaa woo ñëpp. Sëñ Tuubaa nag ay noonam la doon jëflanteel. Ba mu jëflanteeg ñoom ba noppi da leen a not gañe leen. Sëñ Tuubaa ba muy jëflanteeg ay noonam, bi mu jëflanteeg ñoom ba noppi dafa not noon yi ba jekku leen. Moom Cheikhul Khadim daal leen baal.
Macha Allah.
Ndax qaxar naa bihil aadaa, not naa samay noon. Ba mu leen notee ba pare mu ne salimtu minal aadaa yi, mucc naa ci noon yi. Ba mu ca muccee ba pare mu ne afawtu anil aadaa yi, mucc naa ci noon yi, man jéggal naa noon yi, man Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon nañ leen waajalaat màggal gi baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu jàmm.
Amiin.
Di wax ñi nga xamante ne bi ñoo yore daamare di dawal, ñu gën a bàyyiwaat xel ci tali bi. Di daw nànk, ku daw nànk dal nànk. Bu defee loolu tamit mën naa bàyyiwaat xel baax a baax. Ndax képp koo xamante ni génn nga sa kër dem sant la ci sëriñ bi boromam moo la yëkkati. Te boo sañaan da ngay àgg si jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Suñ borom nag lu mu dogal dina am. Waaye tamit ñu gën a waggaraat bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne sa oto normal nga teel ko yóbbu nga dem defari ko. Waaw, bu ko defee bu fekkee day yëngatu am na ñuy saytu wàllu googu, bu fekkee day def leneen ak leneen ak leneen am na ñuy saytu wàllu googu, nga yóbbu ko ñu saytu ko. Kon Baye Assane ñoo ngi santaat bu baax.
Ñu lay sant bu baax.
Di jégluwaat di wax ne laaj yi am na solo bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Bachirou.
Jërëjëf Seydina Omar, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm si wuy yi nga xamante ni wuy si nga ñu ko. Di la ñaan it nga tase ngërëma Serigne Touba mi nga xamante ni moom ngay liggéeyal. Waxtaan wi ku ko dégg bëgg laa woo téléphone pour boo ñëwee nga defal ko ab jotaay fam dal, ban numéro la la mën a wooyee ba jot la?
Waaw Baye Assane, man sama numéro 77.
77.
192.
192.
93.
93.
10.
10.
Waaw, loolu sama numéro.
Bu wootee kan lay jot?
Seydina Omar lay jot.
Seydina Omar lay jot direct, ni ko kat damaa bëgg nga ñëw fa heure sàngam, bu ngeen juboo nga daal dem waxtaanal ko Serigne Touba ak màggal gi. Ñu lay sant bu baax di la gërëm. Looy tàggoo sëñ Basiiru ak yow it ban numéro lañ la mën a jote?
Ah, man sama numéro moom 78.
78.
590.
590.
96 37.
96 37. Bu wootee yow lay jot.
Waaw, ku woote mën nga jot, waaw.
Yan heure?
Waaw, su ma la gisee de wuy la. Su ma la gisul bu ma paree woo la.
Jeex na.
Waaw.
Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy santaat bu baax a baax waa plateau bi te di la ci jiital.
Jërëjëf.
Di sant it waa télé bi ci njiital sa njóogu suñu son bu. Di sant it sunu xarit bi nga xam ne moo leen fi àndal, muy sunu mag di sunu jëwriñ Seydina Omar.
Seydina Omar, waaw.
Di ko jaajëfal ci waxtaanu am solo bi. Xam nga boo gisee mu taaru moom ba noppi jekk àdduna. Waaw, te ku ko tooñ mu mën laa duma, daa bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa boo ko bañee, koo tooñ mu duma la, ku la tooñ duma la. Waaw, mënoo ko bañ di am victoire, defet rek. Gisoo man fi mu toll nii, bàyyi nekk daara ja bàyyi san dama tuuti woon, waaye ku ma tooñ dama lay duma, dama daan duma ay mag. Li ko waral mooy li sëñ bi roofoon ci man kàttan, mooy lëjël mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis, ba mu labal ko mu ne mes, ki ma gisee la gët, ki ma gisee la ma ta xam. Maanaam fi mu toll boo gisee fi mu toll ba tey damay duma mag, ku ma tooñ dama lay duma. Waaw, ba tey, ndax li roofu ci man moo nekkul ci. Dama koy wax suñu waa kër, ma ne leen man lës laa ak dara. Ndax li sëñ bi roof ci man dama du simple, damaa mat a moytu. Waaw, bàyyi san, waaw. Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp tey am mbégte nag.
Jërëjëf.
Waaw, tey kontaan lool ci émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax yow da nga di suñu xarit, di suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Nuyu ñëpp tey am mbégte lool. Jërëjëf, waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax Sëriñ Fallou Goumbala te di ko gërëm. Ndaw la loo xamante ni day gëstu sëriñ bi xasidaam yeeg dëkkam yeeg seexam yi, waaye ni mu ko waxee rek, dafa bëgg Sëriñ Tuubaa lool te dafa wax lu am solo. Ndax bi mu koy tàmbali la ko wax, ndax damay gis koo xamante ni mi ngi jéem a doon ab jàngkat bu ndaw di jéem a góorgóorlu si xasida, naa ko dem leen liggéey. Waaw, te jàpp te li muy def tegu ni ab liggéey la.
Waaw.
Njàngalem Serigne Touba mi nga xamante ni lu ne Serigne Touba da ko daan def ak liggéeyu nga naan liggéeyu Serigne Touba bi, loolu lañ ko tuddee ñoom. Léegi nga nekk ci ne dama liggéey.
Waaw.
Da nga naan liggéeyu Serigne Touba bi mu dégg bu liggéey. Mooy xasidaam yi mu bind, liggéey ko liggéey bu rëy, nga ñëw di ko jàng, ñun la demal nga liggéey.
Waaw.
Nga ñëw di leeral Serigne Touba taxawaay bi mu amee, ñun la demal liggéey.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañoo soxot. Waaw, keroog maa ngi koy wax. Dafa am benn waay bi ñëw ne ma man daal gars yi di nga sëñ bi mënuñu ànd ci moom, lu ko waral. Ma ne ko seeka daa demewul noonu nag, yoon yi bëgg cee dugg toxu cee dugg. Compte éclab la daa ma yor mot de passe bi. Kum ko ubbilu doo dugg.
Waaw, loolu de am na. Bëgg a dugg taxut a dugg.
Déedéet, fi mu toll Fi mu toll nii wiifu jàmbur boo fa demoon ubbilul la code bi, lu ne ngay wax danoo soxot waa kër gi nangam seen wiifu bi gaawut, fekk ñàkk la ko ubbil képp a tax.
mën ngaa tànd ba sonn. Te wiif ba sax neexut.
Buñ la ko ubbiloon nga nag, waaw, neexut ak yëpp.
Connexion ba day daw, dégg naa am na ko yor waaye.
Fekk da ngaa jotu ci mot de passe bi képp. Moo tax suñu yoon wi nag mot de passe bi du kum jekk ku neex dugg. Daama ko yor suñu aat Touré dañ ko laaj ci Fass Touré, yoon yi ni nga baaxee te bokkoo ci, mu ne du noonu, Sëñ Tuubaa du ku nekk dugg ci yoon mi, ku ñëwul moo la woowut. Waaw, kun woowul nag da ngay xam sa bopp te rek.
Ku ñu woowut xamal sa bopp, xam ne wéy wéy suñ la. Sëriñ Fallou Goumbala, jërëjëf, yal na Yàlla wéral loxo bi, kontaan nañ lool ci sa taxawaay moom, amul kenn amul fayam. Ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu ama am solo lay liggéey. Jërëjëf Sëriñ Fallou Goumbala, jërë ngeen jëf yéen ñi doon seetaan it, amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, bu suba ak jàmm.
Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV. Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bi.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am, moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV ñu waxtaani Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi, 77 250 16 61, nga yegg si fii ci Solution TV ñu waxtaani safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem nuy dem, Seex Rafal day dem, Maam Seex Rafal day dem.